Ndakaaru ñëpp ko bokk. Du kër professionnel, du kër personnel. Mais kër la boo xamante ni Ndakaaru ñëpp ko bokk. Ni ñëw dajji ko, def si luñ siy def. Am ay nit ñoo xamante ni ñoo jël seen carte ñëw voté pour Barthélémy Toye Dias yoral leen Dakar. Mu liggéey biir Dakar, ñëpp xam ne lii kii liggéey na biir Dakar. Ñu xëy bëgg koo foqati. Même nit ki boo amee beneen ambition, mais da ngay bëgg dëgg boobu noonu feeñ ba léegi. Pourtant ban koy génnee fële ne la si Assemblée nationale.
Assemblée, oui.
Avant ñi koy génnee, wax na leen ni assemblée dew ma pour siéger, damay génn. Te bu génnee, Pape Djibril Fall mooy ñëw dugg. Mais teewul ni ban ko fa génnewee, lan la def? Mooy que ni dafa bind recours ndax waruñu ko fa génnee. C'est parce que dafa am ñoo xamante, dafa am lenn loo xamante nii jaay doole lay doon. Te jaay doole boobu noonu ñun duñ si topp. Faa nga wane ni lii ngeen di def nii du yoon. Dafa am ñoo xamante ni dañoo yëkkati seen carte jox ma pour ma gérer. Ñooñ noonu ngeen ñëw yéen bëgg leen trahir. Dafa am ñoo xamante ni dama liggéey ñu gis, ñu wóolu ma, luñ ma dénkoon maa ngi koy liggéey, ñoom ñëpp di ko gis.
Contrat la.
Loolu noonu ngeen bëgg a trahir. Moo am leneen loo xamante ni nag moo ko gën a metti, te daf koy répété di ko répété waat.
Muy lan?
Mun leen ñëpp ñoo xamante ni dañoo ñëw ba braqué mairie de Dakar. Su ne braqué mairie de Dakar tey, mun nga am Abdou Aziz, mun nga am benn kër goo xamante ni yow dëkkoo fa, mais sa këru bopp la. Yaa nga jox ñeneen pour ñu dëkk fa, xëy na ñooñu luye woo leen ko, mais da nga leen ko aal pour ñu dëkk fa. Sa këru bopp la. Mais tey buñ la woowee nee la kër googu noonu dajji nañ ko, tojate nañ ko, dina la metti lool. Lépp loo xamante ni yoon la pour nga war ko see def, di nga ko si def pour dëgg feeñ. Du question que ni parce que wax nga ni kër googu noonu intéressé wu ma, garaawul, comme que ñee dëkk nañ fa rek garaawul, ndax man dëkkuma fa. Mais teewul ni di nga wane ni yoon am na fi, mais di nga wane ni kër googu noonu kat am na ñu fa dëkk. Am na ñoo xamante ni ñoo fa dëkk. Mais ñooñu noonu dëkk fa tamit, faaw ma wan leen dëgg bi nan la. Parce que damay xeex pour ñooñu. Même bu dee intéressé wu, même bu dee mun luñ fa toj yëpp mun naa ko defaral sama bopp. Foofu nag la demee si mairie de Dakar. Parce que mairie de Dakar dafa doon loo xamante ni Dakar gi yëpp a ko bokk. Dakar gi yëpp a ko bokk. Lu Dakar yëpp bokk mooy kër googu noonu. Ñi ñëw nag tojote ko, braqué ko, dugg fa. Pour lan? Pour génnee benn nit. Ndax lan? Am na ay conseils yoo xamante ni ñoo ngi fa woon, fa nañ war a liggéey, fa nañ war a nekk.
C'est très important li nga nekk di wax nii, ndaxte yaakaar naa bañ ko fay kii, am na conférence bu mu bëggoon organiser, dañ ko lànkal.
C'est ça.
Défoncer porte yi.
Te teguñu ko fenn. Koo doon laaj ne ko si fan nañ ko teg, mun ñu la wax fii nañ ko teg. Teguñu ko fenn. Léegi nag mu am ñaar yoo xamante nii dafa mu am benn boo xamante ni dafa xew. Mooy que ni bu fekkoon ni ku koy jéem a génnee mairie de Dakar moo ko jar sax, ñi ni waaw. Mais ku koy jéem a génnee mairie de Dakar, politique moo tax mu bëgg a xañ Dakar lu mu mérité. Politique moo tax mu bañ, mu bëgg a xañ Dakar projet boo xamante ni am nañ ko si te ñoo ngi koy def bi waa Dakar ñëpp di gis. Ni fii nañ ko fal, def ko mairie de Ziguinchor, mu nekk fa 2 ans. 2 ans yu mu fa nekk, ñaari oto mbalit la fa def. À part loolu, mun nga ma wax beneen bu mu fa def à part ñaari oto mbalit yi? Amul. Ziguinchor dafa am budget, dafa am lu mu fa war a doxal. Boobu laa xam ni soo ay jii nii ak cuune la. Ma ne ku ñu jox ab mairie, première fois yaa ngi doog a gérer si lu jëm si wàllum état, ñu jox la ab mairie nga teg fa ñaari oto mbalit. Kon ça veut dire que ni année bu nekk yow teg nga fa benn oto mbalit. Si 2 ans yooyu noonu, nit ki ñëw taxaw neel dama lay def 1000 mandat laay def, maanaam sama mandat def naa loo xamante ni xaaj bi la, waaye damay def, dama koy wane pour ñëpp gis, waaye wane ko si ay image, wane ko si ay kayit, wane yëpp pour ñëpp xam ne lii laa fi def. Te même bu ko wanewul woon, ñëpp xam na ni Barthélémy Toye Dias lu mu si def. Dafa liggéeyal ba liggéeyal néew yi. Kay képp koo xamante ni am nga nit koo xamante ni dafa dese.
Décédé.
Dafa décédé. Nekk fële sa Yoof wala mu nekk feneen. Si armeeru Dakar yi, mun nga fa dem guddi, mun nga fa dem bëccëg. Même bu dee da ngaa dem fenn ba guddee, bu la neexee mun nga fa jaar ziyaar ko doog a dem. C'est parce que Barthélémy Toye Dias dafa def ay
Pot lampe.
Pot lampe, def fa lumière ba mu leer naññ, doo xàmmee guddi la wala bëccëg la. Waaye doo fa dox sa di dugg si ay pax wala dara, mu pavé ko. Kon dafa liggéey ba liggéeyal ñoo xamante nii dañoo génn àdduna. Lu toll si 6000, si 60 000 lampe la def biir Dakar, foo dugg mu leer. Moo tax keroog ba Ousmane Sonko taxawee di woote gasta gasta, daan ne suba dañuy dem këñam Barth, dañuy dem Baobab si Barthélémy Dias. Xëy na moom ñëwul, mais ay militants am dañoo ñëw. Ba militant am ñëwee, fan nañ taxaw? Si rond point Jean Paul Dias di saccagé. Barth génn ak meram. Ba mu génnee, ñëpp taxaw di ko déglu, ñëpp ne dina dem fayu ji. Mu ni si damay fayu, mais beneen façon fayu laay fayu, muy fayu boo xamante nii sénégalais yëpp dinañ si gis seen bopp, waaye waa cité kër góor gi sax dinañ si gis seen bopp. Ñu ni ko fayu lan la? Mu ni parce que dama fay defar tali, tali buntu këram dafa yàqu.
Oto bu fa dugg, bu dee oto bu baax la, su yàggee, soo fa yàggee jaar, soo fa jaaree 2 mois, sa oto yàqu. Mu ni dama koy defar, mu defar ko. Te yaakaar naa ni tey jamono jii nii, ay doomu Sonko sax bu nu génnee dinañ gis ni seen papa Barthélémy Dias lu mu liggéey foofu. Léegi nag ñi am lenn loo xamante ni dañ ko bëgg a nangu, te kenn du ko nangu, ñoom ñoo ko bëgg a nangu. Ni article 135 du collectivité locale.
Code des collectivités.
Code des collectivités territoriales, oui. Mun la président de la République moo mën a bind décret pour génnee ko moom, waaye pour mu génnee ko sax dafa am fu mu war a basé wu. Foofu mu war a basé wu yëpp, Barthélémy Dias takku fa. Léegi nag ñaar benn moo am, jaru ñuy tayle benn doomu jàmbur, ndax xëy na moo ngi génn sax di bandi bandilu, foog ni maanaam ñiñ dañ koo ragal wala dara.
Parce que coow li muy bëri yëpp, waa jooj waa ji dem.
Parce que Parce que xam lu tax?
Attaqué loolu noonu.
Xam lu tax? Ñoom dañoo jàppee ni loolu noonu am fit la wala dara. Maanaam moom foog nañ ni sax boo taxawee ni ma jàkkaarloog yow, nga mag ma, ma saaga la ndey, damaa am fit. Non, non, aw ma fit, mais damaa ñàkk yar. Gars yi nag dañuy jaawle am fit ak ñàkk yar. Te politique du question de ay du question de ñàkk yar nga si wan a wane, nga si war a wane. Bu fekkee ni suñ jëmee si wàllum ñàkk yar rek, man mu ndaw mii rek mun naa ko lijjanti. Mais dafa am foo xamante nii foofu nañ ñu jàngalee politique. Am foo xamante nii fa nañ ñu teg si politique. Moo tax yenn détails yu bëri yu nit ñi di topp, ñu duñ ko topp.
Merci.
Léegi nag, Faaw Jomaay taqal loxoom wala ñu joxaat Barth mairie bi.
Oui, allez-y.
Ñaar yooyu moo si mën a am. Te moo ngi wax naan Cour suprême nan fexe ba dugal recours bi. Dugal nañ ko bu yàgg. Bañ koy dugal, yaakaar naa ni seen télé sax dugalagul recours am.
Ah, kon yàgg na de.
Xam nga yàgg na.
Oui.
Te génn na. Yéen génn la ngeen.
Bu yàgg.
Ba am dëgg. Ñun ba léegi génn la guñ. Te moo ngi taxaw ne nan dugal recours. Kon ça veut dire que ni affaire de jaay
Mais moom chaque jour mu ne am na si yaakaar.
Parce que non, ça veut dire que ni maanaam justice si boppam sax dañ ko war a xoolaat. Te ñun dañoo ba fii ñu toll nii, taxawuñu wax justice lu ñaaw wala dara. Tu sais pourquoi? Parce que ay républicain nañ. Tu sais pourquoi? Parce que dañoo gëm Sénégal. Tu sais pourquoi? Parce que même justice bu yëkkatee dóor ñu, dañuy gëm ni dóor bu ñu dóor du yoon, waaye dañuy am gëm-gëm ni justice bii nii moo mën a doxal réew mi.
Moom moo fi nekk, way.
Mais nag dafa am lenn lu ñu promettre woon, muy Conseil supérieur de la magistrature. Président de la République génn fa, na fa génn pour justice bi gën a mën a am liberté am, gën a mën a moom boppam. Waaye comme li ñuy wax rek, Barth, maire de Dakar soxalu ko, waaye askanu Dakar ñoo ko soxal.
Merci beaucoup.
Ndax maire de Dakar, askanu Dakar ñoo fa tegoon. Te askanu Dakar ñoom ñoo soxla seen maire, waaye askanu Dakar ñoo soxla dëgg bi.
Très bien.
Ndax lu mu liggéey ñëpp gis nañ ko.
Merci beaucoup Babacar, très pertinent. Dinaa ñëwaat ak yow par rapport ak bañal googu noonu. Man xawma lu nekk si ginnaaw, bu fekkee def si am après xam xëy na nga wax ñu ko, mais.